En ce qui concerne le général Moussa Fall, seetlu naa ni temps yi critiques yi bëri na ci kawam. Coow li bëri na. Mu xam ci lu bëri nag. Dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer, dara du ci dëgg. Lu bëri loo xamante ne ñi ngi ko koy waxal, man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall, c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. Lu ne jiñ nañ ko, dafa bokk ci complot bi complot contre Ousmane Sonko, dafa def li, dafa def la, alors que loolu yëpp dara du ci dëgg. Man jàpp naa ci général, meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am, ci la bokk. Donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer, je leur demande de faire très attention, ndax mbir mi dama cee xam lu bari, te bés bu mu reprendre samay chronique, lu baree baree bari dina feeñ. Donc boobu deuxième point la.
Waaw, asalaamaaleykum waa Daara Mariam, maa ngi leen di ziar. Maa ngi wax rek ni Walfadjri day waaj a amaat beneen mbaam rek, parce que fenkat rek, benn Aliou Sow rek doyoon na ci fenkat yi nekk Walfadjri. Pape Ndiaye mi da ciy dolleeku, te mën nañoo xaar yeneen nag ay fenkat di ñëw ci Walfadjri. Aliou Sow, waxoon naa leen fi nañ ko weccoo ak Sëñ Sadio Gueye bu Sen TV, mu dem Sen TV wéyal ay fenam. Fan yi waa TFM ñu ngi am kenn kuy góorgóorlu pour wax dëgg, muy Macoumba Beye. Moom ci mbaam yi la bokk, parce que Imam Ndaw li ko taqal gën ko jaxaseeg sénégalais yi, ba man ma bokkoon ci ñu gëm liñ ko doon tuumaal, 99% TFM la, RFM la, L'Observateur la. TFM amul benn waxkatu dëgg. Kon Macoumba Beye mënul toog pour góorgóorlu góorgóorlu wax dëgg, joomal nit ñi. Ngor nag, nit ki bu demee ba di ko jaay, ñu di ko jënd ci ay lu kenn xamul, dafa fekk amu ko woon. Xëy na dañuy soog a jot seen ay proposition la leen arrangé, ñu accepté ko pour continuer di fenal Macky comme TFM. Waaye Walfadjri yi, ñoom ñii laay wax, Aliou Sow rek doyoon na ci fenkat yi. Kii nag moom dafa déclaré carrément ne ëmb nañ ma, maa ngi sama neuvième mois, damay wasin. Lan lay wasin? Ay fen. Fan la ko bëgg a wasine? Ci Walfadjri. Léegi loolu ñu war a toog di ko accepté. Man de personnellement gëmuma, gëmu man Ousmane Sonko, gëm naa ko kese, mais ñëpp ñu nekk ci ay ginnaawam tey, suñ xëyoon ñu ne ma diw wor na diw, def na nangam, du ma bett. Ama journaliste yi nag, comme Macky Sall moo mën a ñëw neutraliser entreprise bu toll ne RFM, TFM, L'Observateur ak seen yeneen kii ci nekk yëpp, ñëpp nekk ay fenkat, ba ci Assane Gueye ndeysaan, moom léegi xëy na rek nekk mbaam. Boo ko xoolee, ñaawaay bi yokku, lëndamaay bi yokku, kàddoom safatul xorom, safatul dara. Réew moo xam dañuy dem ba jël Ndoye Bane def ko maire, muy wax ñu di ko i'tibaar, ñu koy laaj ci Sonko, mu naan moom waxul ci Sonko, Amadou Ba lay wax. Moo tax ñoom ñëpp koo ci xool genre bind mbaam xuux lay yore, parce que Yàlla dafa maandu, Yàlla dafa maandu. Am na loo xam ne boo ci nekkee mënul jàll. Waaw, te gis nga alal ju baaxul, ñaar rek nga ci mën far: fajoo mbaa fooye. Waaw, alal bu lewul, foye mbaa fajoo rek. Barthélémy Dias def na conférence de presse, reewandem gën a fës. Nit koo xam ne foo toll yaa ngi wan nit ñi ne yaa leen gën a réew. Waaw, amoo kàddu, amoo dignité, amoo yar. Ku ñu yarul ñu jël jox la mairie capitale. Loolu catastrophe la ci réew. Léegi Pape Ndiaye mi, pour moom tekki na dara ci réew mi ba tax mu toog naan dinaa ci ñëw samay chroniqueur et cetera, te moom tekkiwul dara ci réew mi. Pape Ndiaye du gat. Bi ci des mooy Aliou Sow moom waroon nañoo demander weccoo ko ak sëñ Saliou Guèye, même bu nekkee waa Walf dañuy teg waa Sen TV sax ñu teg pour jël sëñ Saliou Guèye, dégager fenkat yi. Pape Ndiaye mii di waajal ay fen ba déclaré ci Walfadjri ne moom dina wëy di fen ay fenam yu rëy jëmee ko ci opposition bi pour faral état. Waaye nañ ko jël yóbbu ko, ñu fexe nu paasan ñëwee, moom mu dem feneen di fen. Walfadjri nag, télé bu nekk jekk na ci fen ba mu des Walfadjri, parce que Walfadjri ñun ñoo ko moom, ñun taalibe yi, waaye Sénégal yëpp ko moom aussi. Man nag am na loo xam ne dootuma bett ci réew mi. Man lenn rek ma mën a bett fi mu nekk nii: Sonko ne ànd nag Macky Sall, si Moustapha ne ànd nag Macky Sall. Lii moo may bett, parce que bu dul ñaar ñii, képp ku kii, man am naa dut ci yow.